La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Sëriñ bi ni na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp,
Nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp.
di nuyu kuréelu jaayante ndogu yi, jaayante diw ndog yi,
Nee na di nuyu kuréelub jaayante diwu ndogu yi
di njiital Sëriñ Jili Fall
ci njiital sëriñ Jiili Faal
ak magam Sëñ Asan Fall
ak magam sëriñ Asan Faal
mu Sëñ Cheikh Khady.
ma sëñ si Xadi Faal.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax,
Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax,
di leen jottali nuyoo sëriñ bi,
di leen jottali it nuyoob sëriñ bi,
di leen jaajëfal bu baax ci turu sëriñ bi,
di leen jaajëfal bu baax ci turu sëriñ bi,
di leen wax ne seen liggéey bii
di leen wax ni seen liggéey bii
agsi na.
ak si na.
Buñ ko xoolee
Bi ñu ko xoolee
xam nañ ne ànd naa ak pësteef,
nee na ànd na ak positif,
ànd na ak bëgg,
ànd na ak bëgg itam,
waaye it ànd na ak jaayante.
waaye ànd na ak jaayante.
Loolu nag
Nee na loolu nag mooy melokaanu murid saadix, mooy melokaanu murid saadix.
mooy melokaanu murit saadix, mooy melokaanu murit saadix, ndax mag ñi noonu lañ doon doxee.
Ndax mag ñi noonu lañ doon doxee,
Dañ daan def
dañu daan def buñ leen digalee ñu jëfe ko.
buñ leen digalee ñu jëfe ko. Mooy li sëriñ bi di wax,
Mooy li sëriñ bi di wax,
booy làmbatu buñ la digalee noppal nañ la.
boo dee làmbatu buñ la digalee noppal nañu la.
Waaye nag gannaaw ndigal yooyu ñu leen daan jox,
Waaye ginnaaw ndigal yooyu ñu leen daan jox,
mag ñi dañ daan gàttandu ndigal,
mag ñi dañ daan gàttandu ndigal,
di xerawlu ndigal,
di ko xerawlu nag itam,
di xeeñtu ndigal.
di xeñtu ndigal it nag.
Loolu li muy tekki mooy gannaaw ndigal yi nga xam ne sëriñ bee koy tudd ci làmmiñam,
Loolu li muy tekki mooy ginnaaw ndigal yi nga xam ne sëñ bi ko tudd ci làmmiñam, yow taalibe gi nga xool li nga xam ne nii jàpp nga ni lii sëriñ bi da ko yittewoo, te bu ko amul it da koy wuti faneen.
yow taalibe bi nga xool li nga xam ne nii jàpp nga ne lii sëriñ bi da ko yittewoo, te bu ko amul da koy wuti feneen, nga fexe ba loola yow nga ut ko indil ko sëriñ bi.
Nga fexe ba loola yow nga wut ko indil ko sëriñ bi.
Kon loolu mooy xerewlu ndigal, loolu mooy xeñtu ndigal, mooy tamit gàttandu ndigal.
Kon loolu mooy xerawlu ndigal, mooy xeñtu ndigal it nag, mooy gàttanu ndigal it nag.
Loola nag boo ci nekkee ba sëriñ bi gis liggéey boobu ba nangul la ko, ba soññ la ci, day mel ne kon day am taxawaayu ndigal.
Nee na loola nag boo ca nekkee ba sëriñ bi gis liggéey boobu ba nangul la ko ba soññ la ci, day mel ni kon day am taxawaayum ndigal.
Kon nag na ngeen ci góorgóorlu te feddali laxasaay yi, feddali taxawaay yi.
Nee na na ngeen ci góorgóorlu te fedd laxasaay yi, fedd taxawaay yi.
Waaye nag ci biir loolu it ab taalibe lu muy yëngu na ci sentu na ci sentu na ci sentu na ci dox doxu sëriñ bi, ni ko sëriñ bi bëggee.
Waaye nag ci biir loolu it ab taalibe bi lu mu yëngu na ci dox doxuk sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee.
Ab taalibe xam na ko, na dox ci noonu, di xool ni ko sëriñ bi gën a bëggee, mu koy defee noonu.
Ab taalibe xam na ko, na dox ca noonu di xool ni ko sëriñ bi gën a bëggee mu koy defee noonu.
Loola nag saa su nekk ñu ngi leen koy digtal, te gis nañ ne tamit yéen a ngi jaar ci tànk yooyu.
Nee na loolu nag saa su nekk ñu ngi leen koy digtal, te gis nañ ni tamit yéen nga jaar ci tànk yooyu.
Kon nag waar wi ngeen nekk di waar wu rëy, di waaru jaayante, waar wu jafe tam, ndax laaj dafa jafe, jaayante tam dafa jafe.
Kon nag waar wi ngeen nekk di waaru rëy, di waaru jaayante, waaru jafe tam, ndax laaj dafa jafe, jaayante it dafa jafe.
Ndax bu ñuy wax jaayante tamit lu yomb taxul, Lu jafee tax.
Ndax bu ñuy wax jaayante lu Lu yomb taxul. Lu jafee tax.
Waaye lu yomb tamit.
Waaye lu yomb tamit.
Mayul kenn dara.
Mayul kenn dara.
Fekk loo xam ne.
Fekk loo xam ni.
Jàpp nañ ne mënta nekk.
Jàpp nañ ni mënta nekk.
Nga fexe ba loola nekk.
Nga fexe ba loolu nekk.
Mbir mi ci la nekk.
Ci la mbir ma nekk.
Kon nag lii ngeen nekk.
Kon nag li ngeen nekk.
Na ngeen ci góorgóorlu.
Na ngeen ci góorgóorlu.
Te sellal ko.
Te sellal ko.
Def ko mu dëppoo ak bëggub sëriñ bi.
Te def ko muy dëpp ak bëggu sëriñ bi.
Loolu nag yéen a ngi ci.
Loolu nag yéen a ngi ci.
Waaye lu ngeen ko yokk.
Waaye lu ngeen ko yokk.
Doyul.
Doyul.
Sëriñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax, di wax ne jëf ji nangu na ko.
Sëriñ baa ngi sant bu baax. Di jaajëfal bu baax. Di wax ne jëf ji nangu na ko.
Kon nag maam Cheikh Ibra Fall nangul na leen seen jëf.
Maam si Ibrahima Fall nangul yéen leen nangu seen jëf.
Bi mu ko nangoo ba noppi, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seeni wërsëg, yokk seen wér.
Bu ko nangoo tam ba noppi. Mi ngi leen di ñaanal. Sunu borom yokk seen wërsëg. Yokk seen wér.
Bu yokkee wërsëg yi na ko barkeel, sàmm leen, sàmm seenu njaboot, sàmmal leen seen pas-pas te mu dëppoog seenu taalib.
Bu yokki wërsëg it. Na ko barkeel. Sàmm leen. Sàmm seen njaboot. Sàmm leen seen pas-pas. Te mu dëppoog seen taalibe.
Sëriñ baa ngi sant bu baax tey jaajëfal.
Sëñ baa ngi sant bu baax te jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp, waaye di leen nuyu si turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Sëriñ Amdi Khady Fall ibnu Sëriñ Cheikh Sërif Assane Fall. Yàlla na sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Yéene ji nga xam ne moom la am si liggéey maamam bi, yàlla na ko suñ borom kàttanal ba mu def si lu kawe njortam te mu ànd ko nun taalibe yëpp. Waaye di feddali nag liggéey ndigal loo xam ne moo ko joxe woon, muy ndigalul cant ak ngërëm jëm si mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gii, si taxawaay yi nga xam ne am nañ ko si ndigal yi nga xam ne yëpp bàyyi ko na ko sëñ Tuubaa rot fi moom tem jotal ko njaboot gi. Taxawaay yu ràññiku yoo xam ne kenn ku ne teg na sa bët, ba tax muy sant ak gërëm ak di ñaan yàlla suñ borom kàttanal nu te yokk sunu man ak sunuy xéewal ba bëggug sëriñ bi nu man ko te jëfe ko na nga xam ne noonu la gën a rafete. Di jottali am nuyoo akub siyaar mu jëm si taalibe yëpp, di leen sant di leen gërëm, waaye nag di jottali ak cant ak ngërëm jëm si jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la ñu àndal liggéey bi. Baye Jili Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji kuréelu diw gi nga xam ne mooy togg ndogu yi, Baye Assane ngi nii toog, Sëriñ Moustapha ngi nii toog si la, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey boobu yi nga xam ne ba nu ko tàmbalee sa kaw Sara Fall ñu daa ko def foofee sa njaareem, daa ko taxawu taxawin yoo xam ne yu rafet la. Bi yàlla dogaleet yan bi agsi si kaw Sëriñ Amdi Khady, nu feddaliwaat seenu laxasaay, feddaliwaat seenu jaayante, xam ni lépp luñ daa def foofee rek das ko war a ful, tax ba ñu jaajuwaat bu baax a baax a baax. Ba bu nu ko seetloo keroog bi nga xam ne liggéey bi tàmbali na ak léegi, li nu fi indi jotal ko sëriñ bi si diwlin lu jëm si liggéey bi àgg na foo xam ne fii fu kawe njort la. Muy ni nu ko leerale léegi rek, tey jii rek wax nañ ni 10,000 litre ak benn ak 120 andi nañ ko jébbal ko sëriñ Amdi Khady Fall si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey ndogu yi. Loolu nekk valeur u 10,370,600, 13 363 000, yoo xam ne tey jii si alxames tey jii rek joxe nañ fi 2400 litres, muy 2400 litres, muy nekk 2 760 000. Ñu boole si 10,000 yoo xam ne dañ koo siyaaree sëriñ bi, sante ko ko si nangu gim leen nangul jëf ji nga xam ne ñu ngi koy jëf si ndigal li. Alxames jee ñu génn andi nañ fi 2000 litres ak 220, muy 2220 litres, nekk valeur u 2 553 000. Ñu boole woon kook 10,000 yoo xam ne moom la ñu sant sëriñ bi si ndigal li nga xam ne moom la leen jox muy ab siyaar te nangul leen ko. Alxames jee nga xam ne si la ñu tàmbalee woon weeru koor wi, moom it ñu andi woon seenub liggéey, mu doon loo xam ne liggéey bu yaatu la, ndax keroog andi nañ fi lu tolloog 7000 litres yoo xam ne muy 7000 litres yi diwlin, mu nekk valeur u 8 millions ak 10,000. Ñu boole woon ko ak 20,000 yoo xam ne moom la ñu siyaaree sëriñ bi sante ko ko. Kon liggéey boobu kenn ku ne xam na ni liggéey Pastef la, kenn ku ne xam na ni yitte ju mag a mag la, ndax wet gii nu féete ñoom si wàllu diw gi day loo xam ne lu mënta ñàkk la, te bu nu ko defutoo nit faaw sëriñ bi def ko mbaa mu wut ñu ko def. Kon bu nu amee tawféexu nu xalaat ko ñaan si ndigal sëriñ bi jox nu ndigal ñu nekk si liggéey boobu di ko taxawu, liggéey ko bu mel nii mu mel, Sëriñ bi yëg ko, sant, gërëm, xolam sedd si. Kon loola nun ñëpp nag sunuy xol war naa sedd. Waaye nag da di ab taalibe saa buñ ko gërëmee la muy firi mooy war naa feddliwaat ak lax saayam, war naa gën a jógaat taxaw, war naa xam ne lépp lu mu defoon war na koo fàtte wan ko gannaaw, te xam ne yoonu kër Cheikh Fall moom jëfi tey ju ne day gàcceel defi démb ja. Looloo tax ba nu xam ne liggéey bi tey la nu am 12 fan, mu dese ñu daanaka lu mat ju jege 20 fan. Te jaayante gi nu jaayanteeg sëriñ bi mooy lépp lu jëm si diw guy taxawu ndogu yi, fas nañ yéene taxawu ko, teg ko si loxol sëriñ Amdi Xadi, mu dugal ko si liggéey bi. Looloo tax ñu ngi soññi bokki taalibe yëpp, muy sët yi, muy sëtaat yi, muy wayjur yi, muy taalibe yi, muy xarit yi, muy wëllëre yi, fépp fu fi waay nekk te am yaakaar si ne am nga yéene liggéeyal maam Cheikh Fall liggéey bu mu nangu. Kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu diwlin diwu koor gi, ñi ngi lay woo te di la soññi te di la nekk si liggéey bu tedd boobu ñu fas yéene ko ànd ak yéen ba mu àgg rek, sëriñ bi nangul nu ko, ñaanal nu, nu delluwaat si yeneen ndigal. Kon daal jotaay bii jotaayub sant la, jotaayub gërëm la, jotaayub mbégte la, waaye jotaayub soññee la. Soññee gi nag mooy loolu ma wax léegi rek. Njaboot gi daal ñi ngi woo ñëpp si liggéey boobu, fépp fu waay nekk si biir réew mi ak si bitim réew te am yéene tàbbi si ndigal lii nga xam ne mooy ndigalul diw gi, ñi ngi lay woo fii si kër sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu àndandoo taxawu liggéey boobu ba sëriñ bi am sa la mu bëgg. Su boobaa nu tàllal sunuy loxo mu ñaanal nu, nu delluwaat di xaar leneen ndigal. Ñuy wax nag ni képp koo xam ne bëgg na see tàbbi, am na yoon woo xam ne mën nga faa jaar. Sàkk nañ numéro boo xam ne bii jëwriñ jee ko yor, di Baye Jiili, jëriñ Jiili Fall, mi ngi nii toog. Numéro bi mi ngi nekk 77 7 113 27 27, 77 113 27 27. Ñuy wax ni numéro boobu képp koo xamante ne kii tàbbal nga si sab liggéey, incha allahu dana egsi si jëwriñ yi, te it danañ ko boole si liggéey bi nga xam ne moom lañ fas yéenee jébbale. Kon ñun ñëpp ñu xam ne liggéey boobu ndigal la lu bàyyi ko si jëwriñu Cheikh Fall ji, mu tege si loxo yi ñi nga xam ne ak njabootal lañ te ñu nekk si kanamam di ko defal. Su ko defee ñu xam ne ndigal loolu kat képp ku si tàbbi, bu si sëriñ bi bëggee rek da ngay xam ne loolu képp lañ doon sàkku. Kon ñi ngi ñaan ñëpp rek maase àndandoo, ñu songandoo loolu, am si ndam loo xam ne mosuñu koo am wala mosuñu koo yaakaar, ngir yoon wi moo baaxoo noonu. Sëriñ bi moom fi mu aj liggéey bi ñun ñëpp gis nañ ko. Ndogu yoo xam ne si fanweeri cin la daa doon, tey di nu yokk ko ba mu àgg si 100 cin. Bis bu set lu mu néew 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 ñu defar lu mat fanweeri nag wala fanweeri nag ñu manqué tuuti ak 3000 ganaar. Loolee la koy taxawu xam nañ ne du lu ndaw. Kon nag nu xam ne liggéey bu màgg la, liggéey bu rëy la. Kon nun ñëpp nu maase àndandoo si taxawaay boobu ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bokki murit yi, rawatina bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal, di gën a jottaliwaat ay cant yu ànd ak ngërëm. Nii fi sëriñ Daam daaneele rek, jataay bi daal ni mu ko waxee jataayu cant la ak ngërëm. Ndax alxames ni tey danoo toogoon fee fa sëñ Alaaji, lan leen laajoon ngeen joxe woon ko, ñu jébbale woon ko. Ñu doon waajal nag semaine bii, yàlla dogal na la bàyyi ji li bëggoon waxtaane ko sëñ Asan, ñu bëgg ko ba toogoon ci biir waañi waxtaan ca waxtaan woowee. Jaayantekat yi wax dëgg yàlla kenn ku nekk feeñal nga sa yéene, feeñal nga sa pas-pas. Ba tey jii bàyyi ji li xam na ni wax dëgg yàlla yont bi la ngeen waxoon seen diggante sëriñ bi sàmm ngeen ko. As gor nag nii rek la, su waxee ba noppi kenn du ko yeew ci ay buum, làmmañam moom doon waxee moo di ay buumam. Kon lan waxante woon suñu diggante sëriñ bi sàmm nañ ko. Xanaa kay ñu gën a jaaju, gën a laxasuwaat, xam ne des na. Tey jii la 12 fan, mu di 18 fan sunu kanam. Ñetteelu kumte baa ngi sunu kanam muy 21 fan. Ñu waajalaat ko, xam ni lii ngeen jébbale tey booy xool day mel ni day bëgg a des ñaaram wala lu ko ëpp, te loolu soreetul. Ku yàlla dimbali ajjumay suba ji bi delsee, defe naa moo doon 20 fan yi koor gi, alxames ja doon 21 fan. Kon alxames jën waroon a jébbale ñëpp maase boo ko xam ni nan ko waajalaat, ndax loolu rek a mën a tax nii ko bàyyi ji di bëggee, Baye Assane bëgg ko ni Sëriñ bi bëgg ko ni ñu mën a ko amee noonu. Ndax kat lii de buñ ko defu woon nanu xam sëñ bee koy def. Te ku ne xam na ni liggéey bi day li ci borom doon ñaan ci Sëriñ Tuubaa bëggoon ko, ku ne xam na ni Cheikh Rafal mi ci jëmmam ji mi ngi ko jëmale kanam. Mooy lenn Sëriñ Tuubaa lu deltu ginnaaw amul, waaye rawatina liggéey looy bàyyi ko ci kër Cheikh Rafal. Ndax li sëñ daam wax, loo xam ne fanweeri cin nga daan def wala nga def 40 cin, tey jii daanaka mu yegg ci 100 cin bis bu set. Waaye nag ba noppee gis doomi Cheikh Rafal yi, sëñ di Xadi Fall yi magam yu baax yi nga xam ni ñoo ko mag ci njëkk ko yor liggéey bi, lii rek lañ doon ñaan. Ndax sëñ Modou mi ngi ko bàyyi woon ci ceeb ak ndawal, daan def 20 cin ak juróom-ñett muy arafe Tuubaa. Bi sëñ Cheikh jëmm ñëwee daa laaj lu sëñ Modou doon def, te fekk booba xam na ko de, ñu wax ko ko, mu ne ceeb boobee laa bëgg a def, jàppalee ko sama mag ji, dindi loolee di ko def ndawal. Baye Cheikh Kane doomi baayam ji murit bu mag boobee eggoon naa ak moom ci ni ko damaa bëggoon ñu wax ma bis sem ndogo yi ma def ko mel noonu man. Sëñ Cheikh jëmm jëlee ko ci 20 cin ak juróom, 20 ndab ak juróom-ñett, yóbbu ko ci 40 bool ak juróom-ñaar, yor ko 15 at di ko def ñamu Tuubaa. Saa borom dogal mu bàyyi ko fi sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall mbedd mii fi bàyyi ko barki démb, ñëpp ñaan suñu borom mu dolli yërmande ki xéwal ci moom. Mbaar mii ku ne xam ne moo ko fi def, mbaar ma ni taal ci ne moo ko fi def, ndax lu waaye def ci yoon rek ki fi nekkal Serigne Fall moo la jox ndigal nga def ko fi. Mu def fi dab yi mbaar mi, def fi mbaar mi, yóbbu bool yi ci 100 bool ak benn, ñibbi àjjana wàcc jox Amdi Fall it mu yoraat kuddu gi. Bi sëñ Amdi raxasee nag ba mu set, fa ñëpp xam ne fa la tàmbalee ab liggéeyam, gis nañ ko. Bool yi mu njëkk a teg fii 100 bool ak 60. Moo tax ñi nga xam nag dafa am lu waxoon ne ko moom ca njaareem muy liggéey diwu ndogo yi, ñoom ñëpp doon laxasuwaat xam ne ku yokk yokku nga ci sëñ Amdi daa yokku liggéey bi. Loola waraloon ñi nga xam ne danoo nekkoon ak Baye Jili ak sëñ Asan mii ci liggéey bi muy diw gi daan ko jaayante, ci teewul kenn ku nekk la la war sa kër sëriñ la nga ca man lépp def nga ko. Ñu laxasuwaat nag taxaw temm, def ngeen ñetti yoon nag, day mel ne kon benn ci des wala ñaara ci des. Ku def ñett, ku doon waroon def juróom nag, boo amee ñett boo ñimee dëgëral suuf it na la wóoru wóoru yàlla ni yecc sa kanam yëpp day gën a rafet. Kon Baye Jili, cant ak ngërëm ñi ngi ko dale ci yow, waaye di ko jàllale nag ci képp koo xam ni mi ngi xool waxtaan wii baa mu xool numéro bii di fab addiyam di ko ci jaarale. Ndax kat sëñ Moussa Mbar Baye Jili li muy wax lu leer la, fi ne nit mën naa nekk fa Allemagne, nit ne fii ñuy taal ci nii mu ànd ak moom taal bi, nit nekk fii ñu yàq boole mu ànd ak moom yàq bi. Orange Money am na, Wave am na, Ria am na, lu ci waay yónnee mu ñëw. Moo tax numéro baa ngi nii 77 113 27 27. Rawatina nag ñi yàlla ma ne gan fi ne, ku mel ne Boubacar Ndiaye, ku mel ne Abdou Aziz Ndiaye ak ñi yàlla dénk wërsëg kenn bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg a liggéeyal Cheikh Rafal, bu la neexee nan woote ci numéro bii. Boubacar kat du ma ko bañ a tudd ndax day jàmbaar joo xam ni keroog bi sëñ Amdi Fall Modou mel ne wàcceeb liggéey, sëñ Moussa Mbar damaa woo sëñ Ngunda ni dem nañ ca daral gu wutal ma fa juróomi nag. Boubacar Ndiaye dégg ko ni ko ndax man maa may feeg midi, ñu ne ko waaw, ñu may ko feeg midi mu indi fi juróomi nag. Démb sëñ Moussa Mbar yeewaat na fii nag yi, nee na moo ko yónnee waat. Kon diw gii Boubacar ta jaar ci tabal ci loxo, dafa am loo xam ne ku mu dal Baye Assane santal yàlla tibbe ñaare loxo. Boubacar kat sëñ Moussa Mbar du sëriñam, waaye dina fexe ba Cheikh Abdou Karim gërëm ko, sëñ Moussa Mbar gërëm ko. Ci sëñ Moussa Mbar ku mu gërëm sëñ Fallou gërëm na, sëñ Fallou ku mu gërëm sëñ Amdi Khady gërëm na la, sëñ Amdi Khady ku mu gërëm sëñ Assane gërëm na la, sëñ Assane Fall ku mu gërëm Cheikh Abdou Fall gërëm na la. Kenn ko yàlla gërëm nag ba muy fukki góor bu ngiru dagg. Kon ñi nga woo ñi nga xam yàlla mën na leen gan seen bëgg liggéeyal yàlla ci lan doon def doon lu baax ci bëgg ñu dolli ko rek, moo tax ñu leen di wax lii. Numéro baa ngi 77 113 27 27. Lu ci waay tàbbi sëñ Jili na ci yot. Am na Orange Money, am na Wave. Réew mi ak waa bitim réew ñu ngeen ñu xoolee daal ci mbaar mii fi ñu toog xam ne fi la dab yi tege, dab yi teg na ci yaa ngay tege. Nan waajalaat alxames yi fa siire nag lanu defoon nanu xam daal ñaaram leen bëgg lu waay defoon daal seetal. Lii nag mooy sàcc sa bopp Baye Jili, fekk lu baax loolu kenn digalul tamit lu baax nga defal ko sa kilifa. Ndax sax dama lay wax ni la ponkal bu dee dox guddi ba nga tiital ko lu mu yor da la koy dóor. Kon sëñ bi ku koy bett di faj aajum say aajo day gën a faju. Ñi ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.